Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen. Mbaa yaa ngi ci jàmmoo bu baax. Ñu dellusiwaat ci liñ doon ànd ci wàllu asraar wala lenn ci wàllu tabian wala ci wàllu sarax yoo xam ne dina mën a jëriñ nit ak yenn ci question yoo xam ne peut-être posé nañ ñu ko. Question yi nag, jamono bu nekk daf ci am yoo xam ne di nga ci mën a ñëw parce que dara tënku la, maanaam dara terewu la nga wax ci. Am na ci yoo xam ne nag doo ci mën a xuus parce que daf lay am dalay am lu la tere nga wax ci. Donc yuñ ma posé woon, yaakaar naa bokk na ci sirru kun fayakun ak loolu ñu tuddee damraawi yu musallas boobu nga xam ne man sax ki ma ko jàngal ñoo bokk génération, wala ki ma jox secret bi ak nu mu ko waxeeti sax, subhanallah, mooy li ñoo tuddee arsata. Fekk loolu ñett yëpp bu dee kun fayakun sax moo gën a woyof, mais musalas damraaw yi lu tax kenn mënu ko wax ci internet. Man am na góor gu ma ko tuddaloon bu yàgg, mais taxu doon mu jàngal ma ko, mais ci ginnaaw bi laa ko am ci keneen koo xam ne ñoom ñoo bokk génération, ñu di ko wax sëñ Daawda Sow, ku xam asraar la, du ma yàqal dara ma tudd ko. Bu dee arsata du benn tur, presque def na juróom-ñeent ci arsata ak say jaka siisun, yaj ka siisun ak say jaka siisun ak nuñ koy wax sax say sartijun, say sarxijun, ba maanaam yëpp jeex. Donc loolu am na ñoo xam ne ñu ngi ak ay junniy nit topp leen wala ay mbooloo yu bari, tur yow lañ yor. Xëy na dañ ko yor ba pare nangu ko liggéey. Am na ñoo xam ne nag dañ ko yor ba pare te xëy na duñ soxlaagum mbooloo, moo tax duñ ko bëgg liggéey. Donc tur bu mel noonu mënoo ko tudd ci biir internet. Xaatim bi nga xam ne mooy damraaw yi, ni ma ko waxee léegi, ki nga xam ne moom lañ koy askanale nee na wax nañ ci nettali ne ki ñoo tudde Cheikh Ahmad Tidiane Chérif daan na ko wax ne musallas bi soo ko moytul dina lakk, maanaam dina la yóbbu safara, parce que dafa jéggi dayo ci wàllu tasxiir wala ci wàllu defare góor ak jigéen wala yeneen xeet yi demee noonu. Donc lu mel noonu mënuloo ko wax ci internet ak fii réew mi toll comme niñ koy waxee. Bu dee sirru kun fayakun tamit aussi am na ci ay xëy na ay yoon yu bari, mais am na ci loo xam ne peut-être ay ayatu alxuraan la yoo xam ne nit ki daf koy mën a jëfandikoo ci ku am problème mu doom. Loolu moom xëy na mën nga tudd yoon woowu ci aay yooyu, parce que dañuy wax ne bu dee ci sirru kun fayakun, benn ci sirru kun fayakun yi, parce que souvent day bari, su fekkee nit ki dafa am jafe-jafe tout tànk nga xam ne mënta fexe ba am doom, su fekkee mën na bind badiu samawati wal ardi wa ida qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun, ak inna masala Isa inda Allahi kamasali Adama xalaqahu min turab summa qaala lahu kun fayakun, ak nuñ koy waxee sax beneen bi, qaala kadalika Allahu yaxluqu ma yashaa ida qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Nga xam ne kon gis nga tuddagum naa ñetti aaya. Ak wa huwa alladi xalaqa alsamawati wal arda bil xaq wa yawma yaqulu kun fayakun, ak innama qawluna li shay'in ida aradtahu an taqula lahu kun fayakun. Je pense que aaya bi noonu la. Ak ma kaana Allahu an yattaxida min waladin subhanahu ida qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun, ak innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun, ak wa huwa alladi yuhyi wa yumiitu fa ida qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Nga xool ne ay yëpp mel na ni am na kun fayakun gi. Nee nañ nit ki su fekkee dafa am jafe-jafey doom, mën na bind lii di ko naan, ci kattanu Yàlla, Yàlla mën na dogal mu am doom jooju nga xam ne moom moo ko jafe woon. Boo xoolee aaya bu njëkk bi ci badiu samawaati, Dafay nekk suratu Ali Imran, pour koo xam ne bëgg na ko seet, Ali Imran la nekk, mooy badi'u samawaati bi. Ñaareel bi yaakaar naa noonu la de, ñaareel bi ba tey tamit Ali Imran la nekk. Ñetteel bi nekk suratul An'am. Juróomeel bi nekk suratul Nahl, mooy innama xawluna li shay'in. Juróom-benneel bi te moom moo nekk maa kaana Allahu an yattaxida min waladin subhanahu, nekk suratu Maryam. Juróom-ñaareel bi nag nekk suratu Yaasin. Juróom-ñetteel bi nag nekk suratu Gaafiri, mooy wa huwa alladi yuhyi wa yumiitu fa ida qada amra. Kon yii lañu wax ne su fekkee nit ki daf ko bind, def ko ndox di ko naan ci ndoxu teen wala ndox bu neex bu mu am, du ñàkk Yàlla mën na ko wërsëgale doom joo xamante ni maanaam daal ju baax lay doon, ju am diine lay doon, rawatina nag ki nga xam ne dafa demoon ba naagu ni mënul am doom. Donc kon loolu lu baax la ci nit ki mën ko jëfandikoo. Kon loolu mën nañ ko tudd. Ñaar yi ci des nag moom am naa yéene loolu lu ñu la laaj nga bëgg ko wax, waaye loolu moom ñemewuma ko sax ci musalasu damraayu boobu, parce que déjà mënoo ko expliquer nii sax ba nit ki comprendre ko, faaw nga jàngal ko ko li ngay démarrer ak li nga ciy yokk ak yu demee noonu. Arsata boobu tamit du benn tur boobu kese, wax naa la secret lëmm la boo xam ne nee nañ am na ñu ne sirru mu ngi génnee ci Fatiha. Te Fatiha moom la mag ñi daan wax ne ku ko xam ak as boo mun a am, mën nga bañ a sonn ci sa àdduna, te li nga bëgg nga di ko am. Te loolu mel na ni li gars yi naan mu jarabu saxiix la. Donc kon secret boo xam naa li ngay def rek mooy jéem a topp yoon yi, gëstu ba mën ci egg, mais pas ñu la koy wax ci wàllu internet. Loolu lu mat a xam la. Yaakaar naa bu ma yeboo yam foofu rek, comme wax naa benn secret, xam naa lu bari li tax du ñu ñëw ci affaire yi lu bari. Souvent àll bi la ñuy fekk, te xam nga àll bi moom boo ci nekkee, même bu fekkee da ngay defar kii bi bu pare yónnee ko nit ngir mu mën ko dugal sax, mais dafay xaw a jafe nga nekk ci àll bi di def yenn yi. Donc kon yaakaar naa sirru kun fayakkoon boobu mënees na cee wax, mënees na cee yem foofu. Boo defee ma tëj entre parenthèse boobu, tudd benn secret rek la ñoo tuddee juróom-ñaari xawma tur yooyu nga xam ne moo nekk kaslahun ak yaalasun ak fax kalamun chakalun jamahun ak nuñ koy wax sax ba ci kalaw. Sirru la boo xam ne xam nga ñoom duñu secret bi dëgg, mais am nañ bu mag boo xam ne kay fa sa jamakun bi moom mooy kii bi. Léegi ñoom doom yi lañ, comme ni nga xam ne ni nga mën a waxee ne lama xana jaxadin dafa am juróom-ñaari doom, je pense que te muy dox ci wàllu yu baree bari, ci wàllu kasoog wala nit koo xam ne dafa dem te mënta ñëw, yu bari daal yoo xam ne yu baax la. Sirru bi moom li mu gën a mën mooy nit koo xam ne dafa am problème, c'est-à-dire dañ ko liggéey ba mu sonn, ba nga xam ne am na jafe-jafe maanaam toj liggéey boobu. Donc loolu boo xoolee souvent ñi koy jëfandikoo te ma jàpp ne xam nañ ko dëgg, ñi ci ëpp bisu mardi lañ koy dàkk, ndax mardi ku nekk xam na ne ak étoile bi taxaw ni mu lëndëmeeg yu demee noonu. Ñu bari ñi koy jëfandikoo dañ koy jëfandikoo bisu mardi boobu nga xam ne ci lañ koy bind, ci lañ koy jëfandikoo. Nga xam ne boo koy bind souvent da ngay boole Fatiha juróom-ñaari yoon ak Falaxi je pense ak Naasi juróom-ñaari yoon, Ayatul Kursi juróom-ñaari yoon, nga topp ko noonu ba mu jeex nag. Léegi nga doogay jëfandikoo kaslaxun ak yaxlasun, fax kalamun goog sakaalun, wala ñu nga xam ne dañ naan sukaalun, jamaxun ba ca malakun ak kalaw, nga doogay jëfandikoo yooyu bu ci nekk 70 fois. Loolu souvent ñu dañ koy def ngir toj liggéey boo xam ne ni mu baaxee sax dafa jéggi dayo. Donc kon moo ngoog, yaakaar naa junjooy dina doy ngir ñu mën ci jëfandikoo. Yaakaar naa yeneen tabian yi du ñàkk suba rek ñu ñëw ci incha allahu taala bu soobee Yàlla. Tabian yi nag li may wax lu bari bari su man saa yu ma ci deful kii rek pour expliquer ko, am na ñoo xam ne xëy na sax mën na am ñoo ma gën a xam.
Parce que Sëñ Mara moom mu tudd léegi, bon, xam na ko te mu ngi ciy def kii yu baree bari ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne mën naa maîtriser nañ ko. Donc kon du ñàkk soo leen recherché ci YouTube bi wàllu tabia, du ñàkk di ngeen gis keneen ku ko mën su fekkee man ñëwuma ci. Salaamullahi aleykum wa.